Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziyaara, di delsiwaat ci naafile yi ñuy baaxoo ànd ak yéen ci weeru koor wi. Ñu di ko toxalee ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi tudd Qurratu Ayni fi tamyiizi baadi faraidil ayni. Kon tey naafile ak tey gi ci guddik fukkeel gi ak ñeent, juróom ñetti rakka lay nekk. Rakka bu ci nekk nga jàng Fatiha benn yoon, jàng idaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Wax na ni ko def loolu di nga am tuyaabay ku mel ne ku sadaxa 1000 dinaar, goreel 1000 jaam, leele 1000 ñuy xiif, te dees na ko nangul ak julleem ak kooram, te dees na ko musal ci ayu àdduna ak alaxira, te bu bis penc ba dana bokk ci ñi nga xam ni duñu jàq, duñu tiit, ak yeneen ak yeneen. Bari na ay ngëneel lool. Yàlla ñu suñu borom nangul ñu suñuy koor ak suñu jaam Yàlla yépp. Barke alxuraanul karim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.